Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokk yi soppe Seydina Assane Salam yi. Audio bi ñu bëgg a diglu, ñu ngi ko defe woon ca Louga. Kii ñuy wax sëñ Talla Maam Saliou, bokk ci jëwriñ CS Dakar, dem di laaj ay mbokk ku ñuy wax Baye Mbacke Samb, moo doon def waxtaan wi ci digganteem ak Seydina Alassane Salam li mu fekkee. Jataay ba ku ñuy wax sëñ Omar Gueye fekke na ko ak sëñ Saliou Seck. Jotaay baa ngi nekkoon mercredi le 6 mars 2024.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu, surtout Baye Omar ak yow sëñ bi Bay, Baye Talla Mbay ak sëñ Saaliwu mi di sama sang, papaam ak sama yaay bokk ndey ak baay. Man Mbacke Samb maa leen di nuyu, di nuyu groupe bépp, jiital ci waa kër maam Alassane Salam, sëñ Adama Salaam ak i magam ak waa groupe bépp, di leen siyaarewaat, di fas yéene wax rek lu tuuti lu ma xamoon ci sama maam jooju, maam Alassane Salam. Ndax daan na ma fekk Faas, sama kër turandoo ñu koy wax Alaaji Mbàkke Seen, doomu Seex Alassane Seen ca Tiwaawan. Jamono yooyu ku ni soxnaam suñuy wax Njóoba Géy moo fa nekkoon. Daan na ma yónni ma koy jëndali cere ca làmbi tukulóor jooju di ko indi. Moom la daan reere. Daan na tëdd ca buntu kër ga, daan ma woo ma di ko bësal tànkam, daan kaf ak man ci diggante sët ak maam. Booba sama yaay ak sama papa nga Nouakchott. Mu naan ma loo bëgg? Ma ni ko man di xanaa dem Nouakchott ca sama yaay. Mun ma ah, bu ma la ni woon gëmmal nga gëmm, xippee Nouakchott di nga xam fu nga jëm. Ma ni ko waaw waaw. Mu daal di kaf ak man ci noonu, daal di bàyyi wax jooju. Ma bës ko ba mu doyal. Mun ma noppalul. Loolu dund nañ ko man ak moom. Ñuy dem di dem di dem, loolu defe naa 68 jàpp 69 sax la war a doon.
68, 69.
Waaw. Jamono di dox di dox ba mu ñëw fii ci Louga. Fii ñuy wax Càmbeen, sama kër maam Malick Koddu. Tase feek sama maam Mëcc Samb bi jur sama papa. Moom it fii fu mooy kër baayam. Mu jàpp sama loxo ñëw ni ko kii de sama benn ba moo ko jur, muy Manjogu Samb, ndax benn doom la. Mu xool sama loxo, daal di wax, daal di nit na moytu oto àjjuma.
Na moytu oto àjjuma.
Waaw.
Waaw.
Ndekete dafa gisoon ñetti accident yi ma ci war a accidenté.
Ndeysaan.
Sama maam daal ni ko ah salaam, tee nga nu ci ay dimbale.
Waaw.
Ñu wut kayit ak bic, mu bind téere jox ma. Ñuy dem di dem ba jamono.
Waaw.
Téere ba réer.
Waaw.
Ñu tasewaat sama kër nijaay Moustapha Seck, fekk ñoo ngi ci biir kër gi. Booba maa nga fa sama yumpaañ Binta Talla Diop, maa ngi leen di nuyu ñoom it di leen siyaare. Di wàññi ko waat di siyaare waat Njóoba Gay moomu ma waxoon ak i waa këram. Waaw, di leen siyaare waat bu baax, tax moom it waroon naa ko nuyu ba ma fa tolloo.
Ndeysaan.
Ndax moom fa laa nekkoon. Ma fay fekk mu yor ma yor bu rafet. Ma di ko ñaanal ak Alassane moom mi nga xam ne maam Alassane mii lañ ko tuddee.
Waaw.
Xam naa dinaa fa dellu si waat it ci wax ji.
Incha Allah.
Ba mu Yàlla defee, sama yaay jàpp ci sama loxo. Ñu daw dogale ko.
Kee ba téere kee bi.
Bi ñu dawee dogale ko, ñu daal di nuyoog moom, mu jàpp sama loxo ni ko kii day dafa bëgg a tukki. Mu ni ma baa demoo Côte d'Ivoire? Ma ni ko déedéet. Mu ni waaw baax na. Ma ni ko Guinée laa bëgg a dem. Ma demee am fa visa. Yàlla def na it ba ma demee am naa fa ñetti visa. Xëy na Yàlla dogal dem nga. Visa ba ma ko tuddoon moom am na. Waaye maa desoon ca wax ja. Ndax maa ko roon ni ko dem.
Waaw.
Waaw. Yàlla def ma daal di koy fàttali ni ko yow téere ba nga ma bindaloon de, sama Mamadou Samb sant waxoon na woon ak yow. Dafa réer.
Waaw.
Mu daal di wutaat kayit ak bic, ma sëgg. Keroog sama digg ginnaaw la doon bind.
Waaw.
Yàlla def téere boobu bi mu ko bindee ba pare, ma takk ko. Ginnaaw gi nag ba ma demee Guinée accidenté naa fa, àjjuma la taseel. Sama xel dem ci lim ma waxoon.
Est-ce que Ci àjjuma.
Waaw, ma jógee Atar.
Waaw.
Kër El Cheikh Ul Mamma.
Waaw.
Ba ma fay jógee Aliou Ndiaye ñoo bokk ndey ak baay, bisu àjjuma lay yeewee. Ku dem Attaar da nga xam loolu. Kër il Cheikhul Mam.
Waaw.
Moom it di ñëw oto bi sekkus ma daanu, waaye dara jotuma ba fii ma toog.
Àjjuma ji am ba tey.
Ci àjjuma ji, waaw.
Est-ce que
Nga xam ni daal ñetti àjjuma am naa ko.
Te Seydina Assane Salam da laa moytuloo woon.
Te dara jotuma ci. Daf ma koo moytuloo woon.
Waaw.
Waaye moytu ga moom moo ma ko ba ma ko moytuloo it moo ma ca musal.
Waaw.
Ndax téereem boobu moo ma ca musal.
Ndeysaan.
Wala barke ba des ca sama ginnaaw ga mu doon bind. Ndax mel na ni ci téere bi, ndax loolu ñu naan su bulo lu bulo loolu ngay def.
Waaw.
Loo bind mu dem ca.
Waaw.
Kon la mu doon bind sama ginnaaw gi mën naa ni bind na ci. Kon loolu xam naa ko ci moom. Waaw.
Damay kee foofu rek, maanaam lim la bindal loolu amul lum la ci wax ni fa la ko gisee wala.
Waaw, ma di ko yër noonu.
Waaw.
Bi ma koy yër di deñ kumpa.
Waaw.
Mu daal di siggi.
Waaw.
Daal di ni ma da ngaa defe ni lii di nga ko gis ci téere. Ma ni pat, mu daal di ni ma lii ca kaw asamaan laa ko jël.
Est-ce que.
May dox di dox ba gis.
Waaw.
Loolu ñu ni maam Alassane Salaam a ko joxe, ma ni ah kon baat lii la bindoon ci sama téere ba.
Téere, waaw wallaay.
Loolu dund naa ko ak moom.
Waaw.
Bari na waaye damay mag ca damay fàtte. Sama nijaay Abdou Saxiir bàyyi Saaliwu mi dafa mas a takk bagaasam ba bëgg a tukki.
Waaw.
Mun ko foo jëm? Mun ko Côte d'Ivoire di laa bëgg a jëm. Mun ko bul dem Côte d'Ivoire.
Mun ko bul dem Côte d'Ivoire.
Mu daal di yebbi. Loolu mooy yoonu Casamance bi.
Waaw.
Ndax booba jóg na. Moo tax sama nijaay ba ma ko ne maam Alassane de moo ma tere woon Côte d'Ivoire, waaye amoon na bagage yu neex yu fay yóbbu, mun a bul dem de.
Waaw.
Ca sama papa ba mu demee Côte d'Ivoire, sama yaay moo ko jëli. Ba mu ñëwee 6 mois defu ko fi wala ca la toll faatu.
Est-ce que.
Nga xam ni waaw, bu loolu weesoo it sama nijaay muur yi bokk ak sama yaay ndey ak baay.
Waaw.
Alassane mii mu ko tuddee tey, kam ko waroon a tuddee wala njëkk a mag kii. Waaye ba nu waxtaanee ba mu war ko koo tudde, da koo tudde Iba Cuun mi nu jàngal alxuraan man ak moom.
Waaw.
Bokk ak yaayam ndey ak baay. Cofeelug nijaay gi jàpp ko. Sëriñ beeg yooyu. Mu tudde ko ko.
Waaw.
Doom ja faatu.
Doom ja faatu.
Waaw.
Te da koo diggoon sëñ bi ni ko dinaa la ko tudde.
Da koo digoon maam Alassane Salaam.
Waaw.
Moo tax mu ba mu ko gisee ba nu gisee. Mu ne ko bul wax dara.
Sëñ Assane ni ko bul wax dara.
Waaw, wax ak moom la muy wax ak moom.
Waaw.
Moo tax bi ci Alassane mii ñu tudde ko ko tey, muy Alassane mii nga xam ne mooy seen Alassane mii bokk ci groupe Waaw, ñu tudde ko Alassane mii.
amaatee keneen. Waaw.
Kon maam Alassane moom, defe naa ni dund na ma ak moom, xam ko bu baax a baax a baax. Sama yaay dund ak moom. Ak samay nijaay. Ak sama papa. Ak samay maam. Ca Tiwaawan. Kër Seex Alsaan Seen. Waaw, may siyaare kër ga bu baax a baax. Mas naa fekki sama maam ju ñuy wax Seex Seen. Ca Tëngéej. Ba mu ñëwee dal ca kër ga. Boroom kër ga romb ko di jigéen. Mu xamal ko ni ko kii kan la, mu ni ko kii day mooy boroom kër gi, moo ma luyee, sama njaati gi la. Mu ni ko dañ koo jéng ca safara.
Dañ koo jéng ci sawara.
Waaw, mu ni ko ah salaam moom lu mu def, mu ni ko dafa tam gorom.
Dafa tam gorom.
Waaw, la ko cay musal nag mooy na ngemb di wër marché bi yor yor.
Est-ce que
Ku mu romb nga ree ko rek, loolooy dindi bakkaar ba.
Mu wax ko, mu wax ko.
Mu wax ko ndaw si. Keroog maam Seex Seen doomam la ko booleel.
Waaw.
Ñu ànd ngemb di wër. Doom ji bu déggee lii may wax Tax na dugg.
dana ko xam.
Bu duggee defaat témoignage bu gën a leer boobu.
Mu mel na sa maam jooju da ko waxoon ko nañ bàyyi wax jooju.
Sama maam jooju Waaw, sama maam nag booba ba mu ko njëkkee junj wax ja, moom da cee amoon kersak wax ko ko lool.
Waaw.
Waaye maam Alassane Salaam di borom sañ-sañ. Ca xamal ko ni dafa bokkoon ci liggéeyam loola. Li ko indi woon. Moo tax mu dëgg ca. Moom it mu mujj ko ca fekki. Ba mu d'accord ak ndaw si. Jël doomam boole koog moom. Maa ngi nuyu doomam jooju, bu déggee sax lii moom na ci bokk, moom gën a leeral témoignage boobu.
dana ko Waaw.
Seex Alassane Seen nag moo jur maam Seex Seen moomu ca Tëngéej. Yàlla na ko Yàlla yërëm, muy sama maam.
Amiin. Yaa ngi doon wax léegi it maanaam ki waa yàlla boobu daan.
Waaw.
Ca Tiwaawan sama
Maam Seex Alassane, maam Seex Aadam yi may wax ci Tëngéej, Tiwaawan la dëkk. Maam Alassane Salaam ñëw na fa ca Tiwaawan. Fekk fa koo xam ni dañu wax ni dafa wéradi wéradim xel. Waaye ba mu ñëwee, dafa ni sama maam Saaliwu Seen maam fa fekk. Ni ko xam nga kii ya? Mun ko ak kii de waaye yàlla la bu dox ba yegg si. Mun ko nanga ko fonk de. Moo yor sa caabi àjjana.
Waaw. Loolu ca kooka Yàlla may na ko fan wu gudd ba man mii xàmmee naa ko. Xam naa ko kam ko doon wax.
Kam ko doon wax.
Waaw. Sama maam nelaw na lu yàgg. Moom mu des fa ba man xam naa ko.
Te dañoo jàppoon ni dafa dof.
Dafa feebar, waaw. Waaye ndekete maam Saliou Sène moo ko fa indi woon. Waaye maam Alassane Salaama feeñal secret boobu. Waaw. Kon dimbale na maam Saliou foofu ba mu gën koo fonkaat, gën koo téye. Ba ñun ñii sax dañ koo mujjoon a fonk ak képp ku ne woon ca kër ga. Kon loolu ci liggéeyam la woon.
Macha Allah.
Di waxaat loo xam ne sama maam Mët Sàmb mi jur sama baay moo ma ko daan nettali. Ni sama maam Alassane mas naa jóge ci dëkk jëm si Njaareem. Xawma Dakaaru la, xawma Tuubaa nag, waaye booba ci otraay bi la ne jëm si Njaareem. Sees bi mu toogoon mu jóg am ku fa wuutu toog fa. Ba mu ñëwee mu ni ko xamal ni ko maa fi toogoon, mu kooka weranteeg moom daal ñàkke ko waruma lool. Ba sees ba daal nanguwul jógut. Daal di ni leen kii xeetu ndee gi ci moom muy maam Alassane moo ko jàpp. Ndax soxna suñuy wax diw di soxna diw moom lay am lu mu joteeg moom. Loolee nag fekk diw moomee nangami at a ko dese woon wala nangami weer, moom mii nangami at a ko dese woon. Loola la ñu weccoo. Xetu ndee googoo ne ci moom. Waa ji xam ni loola lu wér la. Ah, ñëpp di ko xool naan ko ah yow sëñ bi kii nii mu ni patt bi mu wàccee Njaarim, moom it mu wàcc Njaarim, jëm siwul woon Njaarim waaye dafa wàcc pour dab sama maam Alassane. Gisatu ko ci, mu réer ko ci gaar bi. Sama maam Sàmb nee na mu joxe tegtal li ñu ni ko kooku day sëñ Alassane Salaam la. Waaye daal di ni ko boo demee kër gu mag nga laajte marché Ndinde Diop. Boo ñëwee boo fa laajte ca côté càmmoñ ba dinañ la woon këram. Nee nan ba mu ñëwee ak si laajte laajte waaye jotul maa wax nag gise naa waat ak moomam déet. Waaye loolu sa maam nettali na ko ci sañ-sañi maam Alassane Salaam rek ak lu ko Yàlla yi woon. Nga xam ni kooka xëy na bu jógoon toog joxaat ko ko mu toog dana ko déey loola, waxal ko lu ko cay musal. Waaye ñàkk tegginam ak ku Yàlla nër te musal ci sama njort rek moo ko teg loola. Ba tax na xam na ni moom li mu def waaye la ko cay musal ñàkk tegginam ko ci ko. Kon ñu dellu ci xamaat ci ni rek war na ni am worma ci mag, rawatina boroom xam-xam. Loolu dama leen koy dénk. Ndax sama maam it bu déggee moo ko doon nettali, dafa nu doon wax xamal ni nit day am worma. Ca nit mënoo bala nga koo teral rek xam ko. Danga ko war di teral lu jiitu nga di ko xam. Ko defee ñu barkeloowaat loolu rek ci góor gu tedd googu.
Ak sax jërëjëf.
Bu fekkee ne gaa ñu baax ñu ñëpp dañ fa nekkoon ba jóge fi te defaluñ leen lii nu leen defal, nii nu leen fonk fonkewuñu ko, taxawuñu ci matal seen àq, seen barke ci ñoom dong lay yem waaye du agsi ci nun. Ñoom ñoo jëfe woon li xokkamaa yi wax ne i'mal li dunyaaka ka annaka laa tamuutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu gadan. Ndax li ñu jëfoon bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg. Kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéeyal liggéey bu rëy, nu bañ a seet kenn fu féete lu dul ñëpp bokk bëggandoo, ñëpp bokk wormaal, ñëpp bokk sàmm, ñëpp nu bokk ndey bokk baay yëpp. Li nga xam ne moom la ñu alquran wax ak li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum. Ñi gëm ñëpp seen deret benn la. Ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre, wëllëre woowee war na jullit ñëpp. Jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom. Ñu seet nag masuliya, maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seeni jaloore. Seen masuliya di lu mag, ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu. Koo xam ne benn njuumte boo def mbooloo mu dul jeex Topp seen njuumte loolee, jàppe ko dëgg, te duñ ko fas yéene bàyyi mukk, te loolu lépp yow yaa koy gàddu, sa responsabilité rëy na.